Jëlaguma ko sax, jëkkër ji daa am lu ñu sekk rek te mooy loolu, rus naa see jaar.
Ngeen tëddante yéen ñaar?
Waaw, bestie.
Ok, waaw, dañoo bëggoon mu gën a leer rek, xam nga damaa xaw a nage. Waa, ñëwal.
Loolu dañu teg si ay même pas un an, sama mag bi décédé.
Sa mag bu jigéen, sa mag? Attends, sa jëkkëru tànta la wala sa jëkkëru mag?
Sama jëkkëru mag la, sama mag laa ñëwoon dëkk ak moom fi ma nekk nii, mooy numéro bi ma lay woowee nii.
Sa mag bi décédé?
Waaw. Léegi sama jëkkëru mag bi nee na que genre daf ma bëgg takk parce que genre affaire yooyu noonu li ñu jot a sekk ak yooyu, man damaa xaw a ragal, xaw ma ndax bon diine may na ni mu takkaat.
Like leen balaa live bi di tëb.
Diine may na ma mu takkaat ma, mais li ma jaaxal mooy est-ce que lu ñu jot a sekk war nañu war a mën a seyaat man ak moom?
War na nañu mën a sëyaat, waxuma la du ngeen jot a séq sax, waaye sa jëkkëru mag la di.
Waaye diine may nañu ñu sëy, mais ndax xaw ma.
Waxuma diine de, man salte gi mu salte laay wax man. Salte gi mu salte yow ça te waaye ça t'a pas dérangé parce que tëdd nga ak moom. Yow kay kon kay sëyal ak moom, ma chérie, wala.
Est-ce que diine may na ma ko?
Yow waxoo fii léegi ne diine may na la ko, ba pare nga ñëwaat fii di ma laajaat ba xam diine may na la ko, ma chérie, yii pour lan la?
Moo tax.
Ah?
Li ñu sekk moo tax, may bestie.
Li ngeen seq ba ci li ngeen seq kay, seq ngeen ko ba pare, gannaaw ba nga demee ba tëdd ak sa jëkkëru mag, fekk sa mag di dund, n'est-ce pas? Kon kay bu ñu demee ba mu ne la takk la la bëgg te kële dem na kay, kële wuyu ji na boromam, kon kay demal rek, wala lu gën a garaaw ngeen def bi, wala du noonu.
Bestie, loolu la si xalaat.
Ah, sama xarit, loo bëgg ma xalaat ci noonu? Parce que man je sais pas, ah, moom daf may laajte ba xam mu dugg ci sëy bi waaw wala déedéet, mais li mu def ak dugg ci sëy bi kay daa mel ni nga ne géej gi am na ndox rek, ça va de soi, voilà, benn la di. Ah, dañ koy légaliser rek, tëdd gi la ñuy légaliser, takk loolu la di takk, tëdd gi la ñuy légaliser, si tëdd gi la ñuy légaliser de. Ah, dama rek nga nangu, ma chérie, loolu du kaa, dama rek nga nangu mu takk la, dégg nga, moo gën, parce que xam naa ne bu yàggee di ngeen tëbante ci biir kër gi.
Waaw, merci.
De rien, waaw, ok. Dama nga may ko chance am. Yéen de da ngeen bëgg a dem fële ngeen yóbbaale ma, waaye man duma ko nangu. Dundu gu neex gi. Allo?
Allô?
Oui.
My bestie, ça va?
Oui, ça va et toi?
Ça va, je vais bien. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yaa may dégg?
Bu baax.
Waaw, man dama am problème, ma bëggoon ku ma ci jàppale.
Waa, lu xew?
Waaw, man damay sëy, my bestie. En plus étudiante la.
Ok.
Mais deuxième femme la.
Ok.
Léegi sama jëkkër ba ma takkee, dafa waxoon ni daf may bàyyi sama kër ba ma am sama master, vu que 2 ans moo ma dese. Mais à la fin dafa changé idée, mu ne ma damay sëy si. Ma ne ko man su ma sëy see mun naa am sama jàng duma ko eggali parce que togg beeg yàq bi bëgg la toppatoo aussi, loolu duma ko mën di ko boole ak jàng bi. Mu ne ma moom damay sëy si maison familiale bi, mooy fi mu nekk ak aawam ak ñaari doomam. Parce que aaw bi aussi dafay liggéey, banque lay liggéey. Léegi su ma sëy see du lundi au vendredi, jànq bi mooy togg. Bu fekkee aaw bi moo togg weekend bi, man beneen weekend bi ma togg, kon duma togg bi duma déranger, mun naa boole ñaar yépp. Mu waxtaan ci samay parents, ñoom aussi ñu d'accord. Ba ñu d'accordé, ñu muur ma, ma dem sëyi. Léegi man may continuer samay jàng, di dem université di ñëw. Léegi aaw bi bu toogee weekend bi, man beneen weekend bi man tamit ma togg.
Ok.
Mais bon, ba ma yegsee ci kër gi, aaw bi daf ma won ne moom bëgguma carrément, mu won ma ko. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Mu won ma carrément ni bëgguma. Waaw, moom te man Nit bu la bëggul woon ne la bëggul la, xam nga di nga xam foo yem ak moom.
Waaw, bu fekkee nage woo waa.
Waaw, man tamit ma xam fi ma yem ak moom. Su ma xëyee nuyu ko, moom mu dem liggéey, man ma dem jàngi. Après ngoon ñu tase ci kër gi ñun ñëpp, man ak moom ak sama jëkkër. Mais man xalaatoo ma ko woon que elle est comme ça, dafa diabolique. Xalaatuma ko woon parce que dafa nekk nit boo xam ne franchement elle est intelligente, cadre la, mi ngi liggéey banque, te genre nit yooyu doo leen xalaatee ne dañuy diabolique à ce
Lan lay def exactement? Lan la lay def ba nga naan nag qu'elle est diabolique?
Voilà, man ba ma sëy see, yaa ngi dégg may bés?
Waaw, maa lay dégg bu baax, ma chérie.
Ok, léegi man ba ma sëy see, defuma woon planning familial. Même pas 6 mois après dama jël ëmb. Léegi ba ma jëlee ëmb, awo bi ne ma ëmb nga, mais fii sa doom du fi daagu. Loolu la ma wax: danga ëmb, mais fii sa doom du fi daagu. Léegi à 3 mois de grossesse, man j'ai perdu l'enfant. Dama jékki-jékki rek commencé xëpp ay deret. Ma jël sama téléphone, si laa woo sama jëkkër, jotuma ko. Man ak moom ñoo nekk si kër gi. Léegi ba ma commencé xëpp deret, après si laa koy woo, di ko yuuxu, di ko yuuxu, mu ñëw taxaw tim ma. Ma ne ko: "S'il te plaît, yóbbu ma hôpital parce que dama commencé di gis deret." Faalew ma. Mu ne ma: Danga weddi li ma la waxoon, mais di nga ko gis. Nee naa la."
Attends, attends, nga ne dangaa toog nii rek, sa biir bi tuuru nii te defoo daanu woo, mbëkk woo, defoo dara.
Oui, à 12 semaines de grossesse, my bestie, 12 semaines de grossesse.
Léegi ngay bëgg a dee foofu, ne ko mu yóbbu la hôpital, mu ne la bu dee moom ak moom rek danga danañ la suul.
Man ak moom ñoo nekk ci kër gi. Ma jël sama téléphone woo sama jëkkër, jotuma ko. Ba ma ko ñàkkee bañ a jot, si laa ko yuuxu moom turam, yuuxu ba sonn. Balaa muy ñëw, toog na ay 10 minutes, 12 minutes, mu soog di ñëw tiim ma. Ma ne ko: "S'il te plaît, wool taxi nga yóbbu ma hôpital parce que dama commencé di saigner." Yooyu noonu. Man ma: "Danga weddi li ma la waxoon, waaye di
Mu waxaat la ko noonu ci biir néeg bi.
Mu ne ma: "Fii nee naa la sa doom du fi daagu." Romb ma dem yoonam. Mais man maa ngi doon yëg métit. En plus j'étais tellement choquée, bu commencé di jooy. Si laa woo sama yaay, sama sœur ñëw, ñu jël ma yóbbu ma hôpital. Ñu ne ma: "T'as perdu l'enfant, ñàkk nga sa doom."
Bu ko wax ci tubaab, ma chérie, éviter tubaab yi, éviter tubaab yi.
Ah ok, désolé.
C'est pas grave, tapote leen parce que yii muy wax nii ragal naa trop live bi tëb. TikTok yi yëpp bugg ko. Tapote leen, ma chérie, s'il te plaît, éviter waa, éviter parce que à tout moment TikTok mun na ko tëbal waa. Like leen balaa live bi di tëb, yokk leen like yi balaa muy tëb. C'est pas grave, ma chérie, c'est pas grave, ñëwal.
Léegi bu ma woowee sama famille, ñu ñëw yóbbu ma hôpital, ñu ne ma ñàkk nga xale bi.
Ndeysaan.
Donc après si lañ woo sama jëkkër, mu ñëw hôpital. Yooyu noonu. Mu ne moom gisutoon appel bi parce que dafa nekkoon en réunion.
Ndeysaan.
Léegi ba ma ko expliqué, mais.
Bul jooy, bul jooy, ma chérie, naanal ndox, bul jooy, noppi. Ndeysaan.
Moom gëmu ko parce que moom nee na aawam sañul loolu. Parce que aawo bi dafa nekk ko xam ne, may bestie, dafay màtt di ëf.
Waaw, nii kër la.
Man mboneem mbonam man la ko woon, mais wonu ko famille bi, wonu ko jëkkëram.
Ah, parce que yow yaay rivalam, yaay wujjëm.
Waa, léegi nag man ba ma sëyee ci kër gi ba léegi, ça fait 3 ans maa ngi sëy ci kër gi. Pare naa jàng, maa ngi ut liggéey, mais bii mooy trois fois saa yu ma ëmbee dama koy ñàkk. Su ma demee ba ay 12, 13 semaines de grossesse, may bestie, damay ñàkk xale bi. Man nag wax naa sama jëkkër ko moom la, moom nee na du moom, Yàlla la, suñu borom moo ko dogal, moo dogalul man ak moom ñu am doom. Te aw bi taxaw na bu dul benn yoon du ñaari yoon ne ma fii sa doom du fi dàkku.
Ndeysaan.
Te bii mooy trois fois, may bestie, ma ña.